Bisimila askan wi ci xibaar yi marax yi yemoo ko tey gaaw 14. Li ci gën a fës nag, géej gi di wéy di dandatu di wutali askan wi, tax na ba fële ca Mbuur moom lii di plage yi di tefes ya neexatuñoo féexloo. Mbootaay a ngi nii ëmb ñu seen xam-xam màcc ci wàllu yoon. Li ñuy sàkku di parité bi, di yemale góor ñi ak jigéen ñi. Rik nag na wéy ca nañuy séddalee foofa toog ya ca pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale. Wàllu pàcc lii di neurologie jëm ci tumuranke, buñ ci jógul ñaax ci étudiants yi ci ñu soobu ci, ndax ñi ëpp ci ñoom jàpp nañ ne ëllëgu neurologie dafa wóorul, ba tax ñu tàggat yaram lañ ci fas yéene teg ci ponk boobu. Askan bi ci la ñu fas yéene ñaanalante ak yéen nes tuut, incha Allah ñu dikk ak yéen ci yaataluk xibaar yi marax yi. Géej gaa ngi gën di dandatu di wutali askan wi, mu nekk ponk bu ñu yëkkati woon bu yàgg nag doon ko waxtaane, mi ngi gën di wéy di gën di doy waar fële nga xam ni moom mooy Mbuur géej. Moom daanaka géej ga ma ngay bëgg a mëdd Mbuur ci boppam. Li ko sabab, bis bu ne dafay gën di dandatu di ko wutali askan wa, tax na ba plage ya di tefes ya foofa mënatuñu faa féexloo. Loolu nag jafe-jafe la jur ci wàllu tourisme, tax na ba ñii di wutal si réew mi ngir féexlu ñi ngi ci am ay jafe-jafe. Wax ji daal ak xalaat bi mooy nu ñu koy saafara ba loolu mën a jeex. Ibrahima Kane ak Mor Xarma ñoo ci def reportage bi, ñu ànd seetaan ko.
Xeer yi ngeen di gis ca njëlbéen ga dañ ko fi defoon ngir mu téye ndoxu géej gi di nangu tefes yi, rawatina dëkkuwaay yi. Lu ni mel nag mujj la antu, ndaxte tey jii ndox bi daf ko jéggi, rawatina jamono yi ñu tolloog nawet.
Aujourd'hui, le gros problème, c'est que les clients disent mais il n'y a plus de plage, on ne veut plus venir. Parce qu'ils viennent chercher du soleil, ils viennent chercher de l'eau agréable et une belle plage.
Daanaka géej gi nangu na tefes yi yëpp, mu nekk nag lu metti ci secteuru tourisme. Li nag moo waral jëwriñ ji ñu dénk tourisme ñëw fii tey ci Mbour ngir xool naka la ñu mën a def ngir saafara ko.
Ministère de l'écologie ñu ngi doon liggéey ci maanaam lancer un projet boo xam ne dina mën a atténuer ci sunu yaakaar géej gi ñëw ci vers hôtel yi. Liggéey bu war a mën a jël 8 weer la. Ñu waxataan ak ñoom, ñu ne ni ñu yaakaaree ne que mbir yi noonu lay avancer, fii ak 15 août war nañu mën a lancer marché bi. Mooy dina fekk ñu xayma ko ba xam kan moo koy gagné wala liggéey bi mën a tàmbali.
Ngir suqaliwaat tourisme Sénégal bu baax, Youssou Ndour am na lu mu digle.
Ñun kat suñu liggéey moo war a nekk, ñun ak acteurs yépp, fexe ba Sénégal dem ba am at mi yépp hôtel yi di am nit. Loolu dina mën a gën a dëgër liggéey avant ñuy xalaat di ko yokk. Donc ci loolu la ñu nekk di ci veiller bu baax a baax a baax.
Moom Youssou Ndour ci ñëwam fii ci Mbour daje na tamit ak acteurs culturels yi. Ñooñee nag xamal nañ ko seeni doléance, bokk na ci manque de papier d'identification, maanaam këyit guy firndeel ne yow mi nitu culture nga, rawatina jafe-jafe yi jëm seen wàllu liggéey ak wàllu dundu. Ci loolu nag am na benn conseil interministériel bu ñu dëgmal ngir xool naka la ñuy def ba saafara jafe-jafe yooyu.
Jërëjëf Ibrahima Kane, mu nekkoon jëriñ ji ñu dénk wàllu tourisme ak culture di Youssou Ndour ca Mbour la demoon nemmeeku la ñu ko dénk ci wàllu wi foofa ca Mbour géej. Ñu jëm wax ci wàllu parité bi muy yemoo gi góor ak jigéen. Ñi nag mbootaay la seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon. Li ñuy sàkku daal mooy rik nañu fexe ba yemale bi di parité bi ci diggante góor ak jigéen, nañu ko wéyal ba ca Assemblée nationale foofa ca toogu yooyu ñu fa fas yéene séddale. Fatou Kiné Dem ak Ibou Cissé.
Bureau bu pencum ndawi réew mi léegi tey ñu samp ko. Loolee tax na ba mbootaay gi ëmb jigéen ñi yëngu ci wàllu yoon ci Sénégal di sàkku nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndawi réew mi ñu def seen kéem kàttan ba sàmmonteeg charte bi ñu duppee parité.
Parité bi loo xam ni dafa war a am la, parce que suñu constitution moo ko jëkk a wax, te constitution bi daf ko jële woon ci convention yi nga xam ni Sénégal moo ko kenn forcé wu ko, moo ko bind signé ko. Ñu dellu nag encore am ci loi. Ñuy wax ne Assemblée nationale bii di ñëw, bu ñu sañoon mu topp la assemblée bale waxoon, ndax assemblée ba Moo fal indi woon loi parité bi.
Askanu Sénégal boo ko xayma, 100 boo jël 52 ay jigéen lañu, te ñu ngi dugal seen loxo bu baax ci wàllu koom. Loolee tax na ba juriste yi nag gis ni ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi war nañu am doole bu baax fi ñuy nas ak a noccee.
Que bu ñu nee santé, jigéen ñaa ngi ci biir. Bu ñu nee éducation, loolu kenn waxatu ko. Kon nag ñun dañuy wax ni développement durable mënul am ci suñu réew bu fekkee ni 100 bu ne 52 kenn seetuwul seen bëgg-bëgg, seen gis-gis. Parce que man dañ naan suñu association yi bu nee jigéen ñi tamit xale yi, parce que jigéen bu demee rek gàdduwaale na xale yi.
Loi bi soxal wàllu parité ba nëga ni sénégalais nañu ko waroon xamee xamee wuñu ko, ba tax na nag ñu war a soppi doxalin, tëral yeneen i pexe ngir nag lii di parité bi mën a yegg fi mu war a yegg yépp.
Sart réew mi yépp ci benn làkk rek la nekk, muy français. Te am na xayma bu wane ne soo jëlee 100 sénégalais, 90 yi dégguñu français. Kon loolu mooy ne askanu Sénégal dégguñu français. Kon ñun COSEF, kuréel bi nga xam ne ñu ngi ci ay dafa am ëmb jigéen yoo xam ne yi ci parti politique yëpp la ñu bokk ak ci société civile, duñu bëgg ni ñu yëkkatee mbirum parité ba am ci ndam, noonu ñu bëgg a yëkkatee mbiru suñu làkk réew mi, ñu def ko ay langue officielle. Mooy lépp lu ñuy bindati, lépp lu ñuy waxtaane ci réew mi, te moo loo xam ne lu soxal waa réew mi yëpp la, nañ ko wax ci làkk réew mi.
Banque mondiale fas yéene nañoo dugal ñoom seen loxo bu baax ci jàppale réewum Sénégal ci alal ji ñu ne dañu ko luubal, daal di koy dugal ci ay maanaam yeneen i réew, ci yeneen i banque. Ñoom fas yéene nañu ci sax amal ndaje mu ñu fas yéene seq ak procureur yi nekk fii. Réew yi ñu jàpp ni nag fa la ñu làqi alal réew mi, ñoom itam seen i kàngam ci wàllu yoon dinañu xool ndaje mu ñuy seq ak procureur yi nekk fii ngir mën a càmbar bu baax a baax yan taxawaay la ñu mën a def ba alal ji ñu làq ci neen réew mi mën a dellusiwaat ci biir réew mi. Émile Van der Daas bu Ville de Bois moom am na ci ay kàddu yu mu dënk Chérif Dia, moo fi teewal Banque mondiale, ñu teewlu ko ci.
Qui concerne le niveau international, SAR, dès la semaine prochaine, fera se rencontrer les procureurs sénégalais avec leurs homologues de différents pays ciblés pendant la réunion de STAR Interpol qui prendra place en Jordanie.
Ayu bis mi ñu dëgmal, ñun dinañ fexe ba nga xamante ni procureur Sénégal yi danañ dajoo ak seeni naataango ya nekk ca réew yi jàpp ni am na ay kopparu Sénégal yuñ fa làq ngir ñu mën a jëflante. Yoon profito ci benn ndaje bu STAR war a am ak Interpol.
STAR peut assurer une formation encore plus poussée en matière de tracking des fonds illicites, la coopération internationale, la confiscation et tout autre sujet lié au recouvrement des avoirs.
Ndaje moomu ma nga war a amee ca Jordanie. STAR nag dina fexe ba nga xamante ni yéen procureur yi dinañ leen mën a tàggat ci wàllu fexe ba nga xamante ni bépp koppar bu nu luubal te làq ko feneen ñu mën koo indi bu fekkente ni koppar yooyu lewut.
Nous proposons d'organiser de telles formations à votre demande.
Ndax mbir mi mën naa nekk dem jëli koppar yi, wante tamit mën naa nekk tàggat leen ci wàllu enquête ngir mën a yombal indiwaat koppar yooyu.
Notre objectif est à la fois de vous former durablement à la lutte contre la corruption, mais aussi de vous appuyer dans la conduite des cas actuels, c'est-à-dire de les appuyer à la fois sur le plan général et sur le plan individuel.
Saa yu ngeen ko sàkkoo dinañ ko def ba ngeen xamante ni lépp lu jëm ci wàllu ger, wàllu luubal alal ak yor koppar bu lewut ñu mën koo dakkal. Li leen ci jublu mooy bépp koppar bu lewut te Sénégal moom ko ñu làq ko feneen, ñu indi ko dugal ko ci secteur yi nga xamante ni mën naa suqali nekkinu askan wi.
Ça sera là pour accompagner la réussite du Sénégal dans ce track, dans la traque et le retour des biens mal acquis.
Mbir mi du yomb, dina yàgg te gudd, wante sunu mébét mooy fexe ba nga xamante ni lépp luñ ci jublu rekk am ci yéene ñu mën koo sottal.
Comme nous l'avons dit au début de cette semaine, ça sera long et difficile. Mais chaque étape de notre collaboration aura pour objectif de nous rapprocher un peu plus du succès.
Mu nekkoon Chérif Dia mu doon taataan kàddu yooyu nga xam ni mi ngi tukkee ci ki fi teewal Banque mondiale fii ci Sénégal. Ci loolu la ñuy des ndax fexe ba sax alal ji du raw, loolu mooy bonne gouvernance. Bonne gouvernance boobu ak xool itam nan la ñuy def ba politique gu nit ki ak wàllu politique am lépp gën a mun a ñoŋ. Tax na ba jëwriñ ji ñu dénk wàllu intérieur di Mbaye Ndiaye daal dinay jukki ci jibaam lu toll ci 30 milliards def ko ci projet yooyu. Cheikh Sadibou Diop àdduna ci dénk ko Fatimata Ba ak Modou Diop. Mu mel ni jàppandiwul élément boobu, dinañu ci dellu si waat. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu liggéey ak fonction publique di Mansour Sy moom nag teewee na ndaje mi jàngalekat yi doon seq ak gouvernement bi ngir xool yan jafe-jafe la ñu mën a waxtaane ba naka lañ ci bokkee ñoom ñëpp indi ci saafara. Ku ci nekk wax na ci xalaatam. Ñu gis ni nag ñu ngi ciy waajal conseil interministériel bu ñu jàpp bisub 27 ci weeru sulet lañ ko fas yéene. Lépp lu nekkoon tawat ñu teg ko ci taabal ji, xool nu ñu koy saafara. Jëwriñ ji la ñuy déglu ak Birama Sanounera.
Ñun ñëpp njëriñu réew mi, njëriñu askan wee ñuy yëkkati. Man de xam naa ne rafet naa njort ne dinañu arrivé ci ay accord. Jafe-jafe nag mënut a ñàkk, parce que waxtaan wi ñuy dugg mooy waxtaan bu compliqué, te waxtaan bu compliqué boo ciy dugg xëy na jafe-jafe dina indi, mais bu waxtaan bi duggee ba ci biir, defe naa ne macha Allah dinañu am li nga xam ne moom lañ bëgg pour école.
Ñu wax ba tey ci syndicaliste yooyu la ñuy dikk wax xam le ni daal ñoom sax bi ñu génnee ci ndaje moom li ñu xam ne day mooy dara lu ajum ngooñ, maanaam jële wuñ ko ci waxtaan wi ñu doon seq ak gouvernement bi. Loolu la ñu xamle. Abdoulaye Ndoye mooy yore kàddu CUSEMS, moom daal gis na ni nañu ko yaakaare woon yaakaar bu tas la ñu fa jële ci seen diggante ak gouvernement bi ci waxtaan wi ñu doon yaakaar saafara. Ba tey Abdoulaye Ndoye ay kàddoom, Birama Sanouré moom moo ko taataan.
Discours yu mu fi wax ay discours yoo xam ne la dalul xel, dalalul xelu jàngalekat yi, dalalul xelu parents d'élèves yi, dalalul xelu sénégalais yi. Ñëw nañu def nañ fi ay waxtu lu leer, amul benn syndicaliste bu la mën a wax lu leer jëlee nañ ko fi. Nee nañu dañuy demaat ba fin juillet pour ubbiwaat ay waxtaan. Ñuy wax nag nous interpellons le président, son excellence le président Macky Sall, di ko wax ni sénégalais yi dañu am yaakaar gu rëy ci moom, rawatina élèves yi, parents d'élèves yi ak jàngalekat yi. Rupture la ñu bëgg, lu fi amoon bëgguñu woon mu am fi. Dañu bëgg waxtaan yu leer yu sincère yoo xam ne dinañu aboutir ci ay protocole d'accord, ñu régler problème mu jàng bi.
Abdoulaye Ndoye moomu moo amee kàddu CUSEMS, dégg ngeen ay kàddoom ci ba ñu génnee ci ndaje mi ñu doon seq ñoom syndicat jàngalekat yi ak gouvernement bu Sénégal ci teewaayu jëwriñ ji ñu dénk fonction publique di Mansour Sy. Ci ponk bi ñu yëkkati woon léegi mu ñeel ministre de l'intérieur Mbaye Ndiaye, ci la ñuy dellu si ndax luy gën a ñoŋal bonne gouvernance ba alalu réew mi du rëcc di wuti feneen ak lépp loo xam itam dafay gën a taxawu askan wi ak politique am ci kaaraangeem. Loolu tax na ba mu jukki lu toll ci 30 milliards dugal ko ci ay projet yoo xam ni ci wàllu wóor la ñu ko fas yéene teg. Cheikh Sadibou Diop dénk na ci yi kàddu Fatima Ba ak Modou Diop.
Li waral tey jii suñu réunion bi mooy un, ñu identifier, commencé na sax déjà, mais ñu valider programme ak projet yi nga xamante ni moom la ministère bi war a liggéey fii ak at yi di jëm. Su ko weesoo ñu seet li nga xamante ni moom la état bi tànn pour bëgg ko jox ministère, ñu seet moyens yooyu nga xamante ni toujours du mat, naka lañ ciy jëlee ci moyens yooyu pour def activité yooyu. Mais bu weesoo loolu également, il faut ñu seet ban pexe la ñuy def pour que en plus li état bi di jox ministère de l'intérieur pour muy jublu ci lu jëm ci kaaraange population yi, fexe ba nga xamante ni liggéey bi nga xamante ni ministère mi ngi koy def pour du yokk xarañam ci wàllu informatique ak développement application yi, ñu fexe ba yokk ko. Loolu moo waral boo xoolee donc mission yëpp yi ñuy dénk ministère de l'intérieur yaatu na yaatu boo xamante ni il faut donc ñu fexe léegi di am ressources yi nga xamante ni moom la ñuy jëlee ci partenaires techniques et financiers yi, ñu yokk ko ak li état bi di joxe pour que ministère bi gën a mën a jëm ci kanam. Loolu moo waral tey jii suñu réunion bi, ñu ciy profité également joxaale ay jumtukaay yu bees suñu directeurs yi ak suñu directeurs généraux yi pour que également mutation boobu ak changement boobu ñu bëgg ci doxalinu gestion budgétaire et financière, ñoom tam ñu mën ci mën a dugg ci biir doxalin boobu pour que ministère de l'intérieur gën a mën a taxaw place am liggéey pour askanu réew mi yëpp.
Étudiants yi fekk baax ca Sédhiou ak ca Ziguinchor ñi seen ndaje mi ñu doon amal ren, at mu jot dañ koy amal. Ren nag pank waxtaan bi ñu jàppoon mooy naka la ñuy def ba am étudiant boo xam ni dafay méngoo ak Sénégal bu bees. Ci seen ndaje moomu sax ren bokk na ci li ci gënoon a fës wàllu dépistage ak naka la ñuy def ba xeex jàngoro ji di sida. Bakary Konté lañ ci àndaloon, ñu taataan ay kàddu yam fa jëlee.
Que may dox dans l'ignorance daal, donc il fallait ma def dépistage bi.
Parce que dañu jàpp ni tamit dañu étudiants yi dañu war a changer comportement, dañu war a am sensibilisation pour mën a nekk citoyen yi war a ñu mën a jëriñ seen réew. Donc loolu mooy sens ki journée yi.
Conférencier bi moom dellu na bu baax ci thème bi, maanaam ban type étudiant la ñu war a am ci Sénégal pour Sénégal dem kanam.
Parce que yaakaar naa ne thème bu am solo la, thème tam bu am njëriñ la, parce que loolu day mel ni dañuy toog ba xalaat ne ah, ñun kat am nañu wàll ci Sénégal bi ñu nar a tabax suba. Léegi nag am na xëy na beneen gis-gis bu ñu amoon ci étudiant, léegi nag ñun nañu am beneen gis-gis bu bees, dañu xam ne léegi ku compter ti nga mën a compter ci ñun.
Journée yi amoon na tamit cosaan jàmbadon nekk fecc soose étudiants yi dar kee wone ci Sénégal pour Sénégal dem kanam.
Parce que yaakaar naa ne thème bu am solo la, thème tam bu am njëriñ la, parce que loolu day mel ni dañuy toog ba xalaat ne ah, ñun kat am nañu wàll ci Sénégal bi ñu nar a tabax suba. Léegi nag Am na xëy na beneen gis-gis bu ñu amoon ci étudiant, léegi nag ñun nañu am beneen gis-gis bu bees, dañu xam ne léegi ku compter ti nga mën a compter ci ñun.
Journée yi amoon na tamit cosaan jàmbadon nekk fecc soose, étudiants yi darke wone.
Wàllu wér-gu-yaram la ñuy dikk wax lu jëm ci neurologie, jàngoro joojuy jàpp wàllu yuur. Ñu gis ni nag buñ ci teelu la wax ñaax ci étudiants yi dana fi tumuranke, ndax ñoom étudiants yi gis nañu ne wopp la joo xam ni boo koy fajit ëllëgam njëriñam bariwul. Loolu tax na ba ñu bari di ko daw. Loolu nag benn professeur bu ci jàngale xam-xamam màcc ci table ronde bu ñu doon amal tey ci la yëkkati yooyu kàddu. Fas yéene nañ ci amal sax caravane bu ñuy ñaaxe ñii di étudiants yi ci ñu xam ni jàngoro la ju ñu war a jàpp ngir mën cee faj askan wi koy amee joojee jàngoro. Chérif Dia ak Gervais Yao.
Épilepsie jàngoro la joo xamante ni ni mi lawee ëpp na dayoo ba tax na ñu jàpp ni maladie santé publique la. Loolu jaaxal lool ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàll wi. Ba tax na Sanofi ak Ligue sénégalaise contre l'épilepsie lënkaloo ngir xeex googu jàngoro, rawatina ci ndaw ñi.
Sabab bi moo doon dajeek ñoo xam ne duñ neurologue mais di jànkoonteeg feebar bu mel noonu, pour ñaax leen ñu gën a xam feebar bi, gën a xam jumtukaay yi ñu mën a jaar pour faj ko.
Ñaari kuréel yooyu nag dañoo bëgg indi lu yees ci pajin mi, ba tax na ñu fas yéene sol seeni dàll dugg ci gox-goxaat yi nekk ci réew mi, dem ca askan wa ngir mën leen a faj.
Sànq professeur Gallo Diop wax na lu am solo, mooy léegi nii waratuñu toog di xaar malade yi di ñëw, parce que feebar boo xam ne tey jii nii boo ko amee nit ñi dañ lay daw, wala yow ci sa bopp nga yaakaar ni da nga am feebar boo xam ne dootoo wérati. Foog naa léegi li ñu war a def mooy dem di seeti malade yi fu ñu dëkk. Bés bu ñu demee ba arrivé ci niveau boobu, war nañu mën a arrivé à peut-être 75% de taux de guérison ci yi nga xam ni moom mooy feebar yi am tey jii nii ci épilepsie.
Nit lu mu xamul da koy ragal, mais suñ demee si nit ñi, ñun ñi nga xam ne ñu ngi liggéey si yëf yi, dem si expliquer luy feebar bi, lan mooy épilepsie, nan lay ñëwee si nit ak nan lay kii, su nit ñi su leer seen bopp, su boobaa dootuñ amati attitude yu ñu am. C'est normal, loo xamul nga ragal ko.
Pajum jàngoroy épilepsie nag li tax mu gën a jafe bokk na ci néew gi nga xamante ni limu neurologue yi néew na ko ci Sénégal.
Bariwut, à peu près mën nañu wax ne 20 lañ, soo compter ñi retraité ak ñi nga xam ne ñi ngi si yeneen activité. En pratique mën naa wax ne autour de 10 neurologue daal moo am Sénégal ñi nga xam ne ñu ngi koy moom lañ te ñu ngi koy liggéey. Formation en formation spécialisation, c'est 4 ans après le doctorat, et il faut ngay am loo dundee. Il faut donc que les autorités politiques, les autorités sanitaires en particulier, dimbale xale yi ñu formé wu, jox leen bourse, c'est simple.
Sanofi ak Ligue sénégalaise contre l'épilepsie ñoom bëgg nañoo def tamit seen kéemtalaay kattan ba nga xamante ni ñi am jàngoro ji kenn dootu leen beddi, maanaam li nasaraan naan stigmatisation mu daal di dakk, ndax jàngoro yoo xamante ni mënees na koo faj.
Bu ñu jógee mbokk yi ci wàllu pajum kër docteur ak wopp soosu jàpp yuur, dañuy wutali marché ànd fa ak Marie Christine Mendy. Foofa nag ca Jaba, li ñu fa nemmiku ci jamonoy nawet bi mooy ndugg mi seer na. Li ko waral di nawet bi lool jaaykat yi wax ni itam mënta wàññeeku. Leeral yi ak Marie Christine Mendy ak Ababacar Camara.
Nawet gi door, marché yi tàmbalee ñàkk ndugg, jafe-jafe yi commencé ci soxnay góorgóorlu yi.
Marché bi moom temps yi moom lépp a seer moom, loolaal moom dafa seer. Bagage yi dafa yokku. Marché bi moom boo fi ñëwee moom sa xaalis yëpp ay jeex. 2000 te boo ñëwee des yem képp nga war a demaat géej jëndi ndawal presque 3000 dina dee yëpp si nga koy jënd. Léegi bu nawet bi ñëwee moom duub bi la ñuy dépensé loo daan fere lu tuuti lu bari ngay da ngay yokk daal maanaam.
Go amul jën, amul salade amul. Maa ngi lii 300 laa ko jëndee, lu tuuti lii ay 200 laa daan jënd, ah wala fanweer dinaa si toggali reer, te li matu reer. Xam nga boo jabootee doo mën a jël lii di ko togg reer.
Njëg yi di wéy di yokk, mu doon lu war bu ñu sukkandikoo ci kàddu jaaykat yi.
C'est trop cher, day cher ba bëgg a dee. Tamaate fi mu toll nii kilo 800 la, concombre 750, balaa nawet bi ay 300, 350, waaw ay 250 sax day am. Ndax bu tawee daal ndoxu taw bi day seeyal yëpp, lëjum yëpp lay seeyal. Xam nga bëggul ndoxu taw, bëggul lëjum, bëggul kii lëjum, lëjum bëggul ndoxu taw, day mel ni Nivaquine, yëpp lay seeyal, yëpp ay seey. Lëjum day manqué, moo tax ñuy yokk. Loolu moo tax loolu daan jënd benn mun nga jënd lu mat ñeenta, wallaahi doo si amati dara.
Ne loo gis dañ ko yokk. Xanaa nawet bi Nawet bi moom bu xasee ba ñëw lépp la noo yokk, waaye bu dee noor la lépp day baax.
Way ji doon benn ci jaaykatu jën yi, ñoom jàpp ne lii di taw bi arrangé wu leen.
Période bi moom jën amul. Waaw, noor bi moom jën daana bari, waaye nawet bi nii moom jën bare amagul daal moom. Ñun mool yi moom gisaguñu jën, jën wu sew wi rek la ñuy gis, sun sun bi moom la ñuy gis, te yenn saa yi da ngay tëmba teer doo indi dara. Nawet bi moom jën du bari noonu daal.
Ngalawaay nawet bi gaaw jàll ci gis-gisu soxnay góorgóorlu yi ngir njëkk yi mën a dellusiwaat ca fa ñu newoon, rawatina ci jamono ji nga xam ne weeru koor gi soreetul dara.
Ca Jaba foofa ca marché ba daanaka la ñuy des wax ci jën, ndax fële nga xam ni mooy teeru bu Yoff di quai de pêche ba, foofu nag am na benn maanaam daal benn site bu ñu fa jagleel wàllu transformation bu poisson, maanaam xool naka la ñuy sopparñee jën yi. Loolu nag daloon nañu ko fa ba seen xalaat ñoom ña fa nekk di ay soxna te di ko liggéey mooy xool nuñ ko gën a mën a yokkee. Gannaaw loolu fa taxaw war na mën a tax ba liñ doon am ci wàllu produit mu gën a mën a yokk ngir mu gën a mën a doon it seen njëriñ. Nafissatou Sylla ak Ababacar Camara ñooñu fa àndaloon.
10,000 jigéen ci juróom-ñaari tefes yi nekk fii ci Sénégal dañuy yëngu ci wàllum transformation jën. Fii ci Ndakaaru nag, Yoff bokk na ci site yi gën a am solo.
Man damay transformer jën, damay sali, damay gejja, damay tàmbajang, damay def fumé, lépp lay liggéey. Lu bokk ci wàllu jën rek dama koy transformer. Keccax be yooyu dina nekk Sénégal, mais day jàll dëkk bi parce que dañuy liggéey muy dem au Congo.
Situ Njare ràññee nañu ko bu baax ci jaay ay produits yooyee ci réew yi fare Afrique sowu jant. Ngir présidente site bi nag, war nañoo def ay jéego yu bari ba di jaay ci réewu nasaraan yi.
Man sama site bi laa bëgg ñu agréer ma ko parce que site bi nekk na site boo xam ne dañu ko defoon site pilote te Sénégal amul agrément pour produit transformé. Asie laa bëgg agrément, Asie agrément européen laa bëgg, ñaari agrément yooyu laa bëgg ku ma si jàppale. Bëgg naa site yi nekk Sénégal yëpp ñu mel ni site Sidi Ndiaré, loolu laa bëgg ñuy exporter comme man parce que jigéen ñi waruñoo nekk rek di liggéey di jox jigéen yeneen ñuy koy jaay ji, nañu exporter seen bopp.
Site bi nag am lu toll 60 employé, am na gaa avancement ci ay sites yu bari nekk ci réew mi, wante ñi ko jiite dañaa bëgg mu gën a moderne.
Bëgg naa comme man maa toppatoo samay partenaire ñu liggéeyal ma suñu site bi, moderniser ko parce que site bi dañ ko moderniser. Comme léegi dañ ko moderniser nag, bëgg naa dër bi ñu dëral ma ko nguur gu bees gi fi nekk. Bëgg naa tamit ñu defaral ma chambre froide parce que chambre froide mooy première boo xam ne matière la boo xam ne dafa war a nekk si site bi pour ñu agréé ko day am chambre froide. Deuxièmement, clé de séchage, jën waa ngi tegu amu fu ma ko weeree, aw ma clé, am naa espace mais aw ma clé de séchage.
Ci fan yi rek, kii di jëwrin bi jiite wàllum napp gi ak lépp lu aju ci géej gi demoon na nemmeeku waa gox bi. Ñoom nag jot nañ fa wax seeni bëgg-bëgg, mu bokk ci itam am benn quai de pêche bu jaar yoon ak benn site bu ñu mën a liggéey ay produits yu am qualité.
Jigéen ña dëkk ñoom ca Touba Guédé, ñoom taluñu chambre froide. Li ñuy neexante ngir am ko mooy ku leen jàppale, ndax jafe-jafe ñuy jànkonteel ci wàllum xolli gerte lañu ko am. Ñi ngi leen di fay daanaka ci 5 kilo yi gerte yu nekk, ci 10 kilo yi gerte yu nekk sax ñi ngi leen cay fay 50 dërëm buñ ko xoolee ba noppi, te dañuy dox lu toll ci 5 kilomètre ngir mën koo def. Liggéey boobu di leen jëlal lu toll ci 12 waxtu te duñ ci am dara. Ñu gis di nag am na ñuy gàllankoor seen liggéey boobu, dañoo war a wax ci ñoom ngir gën leen ko mën a yombalal. Adiya Talla moo ci def reportage bi koy leeral.
Xolli gerte nekk na lu laaj doole ci ñenn ñi. Jigéen yi ci yëngu ci Touba dinañ jëfandikoo seeni doole ak seeni jumtukaay yu yàgg ngir mën a dundal seeni njaboot. Coono bi yépp amuñu lu wees 60, waaye gisuñu ci pexe.
Saa yu ñu xëyee rek ñu ngi ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, te duñu tax a am dara. Ndax tey boo xëyee da nga yóbbu 10 kilo gerte, boo eggee bong lañ lay bindal. Bong bi mën naa nekk 20, bong bi mën naa nekk 10 dërëm. Nga bëgg a jox loo jël loo jox say xale doo ko am. Tey boo doon lépp aw juróom ci koñ bi doo ko fi am, ndax koo wax mu ne bong laa yore. Ñun par 10 kilo rek la ñuy bojj. Par 10 kilo yi buñ ko bojjee, yenn saa yi ñu am 50, yenn saa yi ñu am 30, yenn saa yi ñu ne amu leen dara.
Ñàkk gi tax na ba dund gi nekkul lu yomb ci jigéenu Touba Guédé. Loolu tax na bu nawetee bu ñu gisulee gerte bi ñuy xolli dañuy jublu ci njaayum bisaab bi te taxu kaa yomb.
Danaa dox lu toll ay 8 kilomètre bala daan di yóbbu gerte.
Borom kër yi amuñu ñu ba ñu sax, waaye dañoo amut te ñu itam xam nga rek ci gerte gi dong lañ mën a dimbandikoo, amuñu kenn suñ sës ku ñu mën a jàppale.
Su nawet bi ji ñëwee, dañuy dem ca àll ba ca tundoo di wuddi basaab, bis siwo basaab ngay jënd 50 jaay ko, léeg-léeg nga am ca 100, léeg-léeg nga jaay ko muy 70, lu cay topp ab fanweer. Fanweer yi boo passé marché Ocass duñ koy dox ba fii la ñuy jógee dox ba marché Ocass, duñ am luñ passé, ndax buñ ci passé duñ am luñ indi ci kër gi.
Touba Guédé mi ñàkk lépp ci wàllu jumtukaay ngir faju, jàng wala am ndox bu baax, ndax warul bokk ci ñi nga xamante ni bokk nañu ci dëkk yu gën a ndóol? Laaj baa ngi noonu.
Laaj baa ngi noonu, tontu jombul dina ci am. Ñu dikk wax lu jëm ci wàllu caada. Loolu sax mooy ndar kepp xibaar yi laata ñuy soobu ci tàggat yaram, fas yéene ci ànd ak Cheikh Tidiane Diawo. Caada googu du culture Bataillon Blindé, ñoom génn nañu seen ñaareelu album 9 at a ngi nii. Boobaak léegi daanaka bii mooy ñaareelu album bi ñu génne. Production bu yees bi nag lu toll ci 16 titre moom moo ci nekk. Am na ci bu tudd Résistant. Li tax nee ñu mooy fexe ba ñaax ñi di ndaw ñi ñu am ci ñu roy, ñoo xam ni ay jàmbaar lañu woon ci déndub Afrique bi. Dañ ci ànd ak Ibou Diouf ak Alioune Diagne.
Bataillon Blindé wonewaat na boppam ak ni mu ko baaxoo di defee. Album bi seen ñaareelu production ñu duppe ko rek Résistant.
Temu résistance bi, temu maanaam nañuy saxal di bañ. Bu ñu bañ samedi noppalu dimanche, mbala ñu bañ altine noppalu talaata, nañuy saxal mbañ, parce que bu ñu saxalee mbañ suñu digganteeg ñu ñuy jiite, dina tax ñuy gën a saytu sunu tolluwaayu réew, sunu koom-koomi réew, naka lañ ko yore.
Ñu bëri ñu xarañ ci wàllu rap rek bokk ci album bile, muy ab xeetu style yu bëri te wuute.
Am na 16 titre, 16 titre. Ay artistes yi nga xamante ne ñu ngi ci underground bi, kenn xamagu leen, ñu boole leen ci album bi, mu bokk ci ay artistes yu ñu xam, ku mel ni Keyti, ku mel ni Djili Bagdad, ñoom Akim, et cetera, et cetera.
Bataillon Blindé am gis-gisam rek ci wàllu rap, ñoom ñu gis ne aar bi lu am solo la.
Waaw, musique gu rap Sénégal musique bu jàmbaar la. Ñu bëri dinañ faral di dëkkal rappeurs yi ci ay duppe leen ay toxkatu yàmba, ay naankatu sàngara, mais rappeurs yi romb nañu foofu. Rappeurs yi ay wasila, ñooy wasila askan wi, ñooy baatu askan wi, ñooy li askan wi di wax ci suuf, ñoom ñoo koy yuuxu ci kaw, wax ko ci kaw a kaw pour ñi ñuy jiite mun ko dégg.
Album baa ngi ci marché bi, muy ay morceaux yu bëri yu ñu jagleel rek ñëpp ñu bëgg rap, rawatina rapu Sénégal.
Tàggat yaram ci la ñuy daal di soobu. Jaawo Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Ngagne, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan. Ñu koy tàmbalee ak wàllu football ak image yu Espagne Sénégal ñu doon jongante démb ci wàllu match xarito. Ñaari équipe yooyu di waajal Jeux olympiques yi nga xamee ni dinañu ko amal fële ca Londres. Sénégal nag andi mbetteel, daan équipe bu Espagne boobu 2-0. Yéen a ngi gis noonu ñaareelu but bu Sénégal, ki ko dugal di Sadio Mané, nekk fële ca Metz. Laata Sadio Mané nag, kii di Ibrahima Seck moom moo njëkkoon dugal premier but bu Sénégal ci corner. Mu nekk nag ndorteel bu baax a baax, ndaxte Sénégal Jeux olympiques yooyu dina ci daje adversaire yu am solo yu ci mel ni Grande-Bretagne, équipe bu Uruguay tamit ak waa Émirats. Sénégal nag équipe Espagne bu taxaw la doon, ndaxte Espagne ñoom daanaka seen équipe complètement fa nekkoon, ñaar rek ñoo ci bokkul woon, muy ñaari champion d'Europe yi di Xavi Martinez ak Jordi Alba. Sunu gaynde yi nag mu dese leen ñaari jongante xarito yoo xam ni dinañ ko seq ak Suisse Ak équipe bi di Corée du Sud. Ñu wax ci basket fii ci Sénégal ak finalu Coupe du Maire de Dakar ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Jamono yi ña ngi koy amal fële ca stadium Marius Ndiaye. Ci góor ñi nag, ci diggante Douane ak Jeanne d'Arc lay doon. Ci jigéen ñi, final bi opposé Duc ak Union Sportive bu Wakam. Dinañu ci dellu si waat. Dañuy wax ci wàllu athlétisme ak ancien champion d'Afrique bii di Amadou Mbagnick Mbaye. Moom nag doon doomu Sénégal, gagné woon fii finale 100 mètres championnat d'Afrique. Moom nag ma nga fële ca Paris di naqarlu nag préparation athlète Sénégal ci Jeux olympiques yi ak anam yoo xamee ni la ñu fay demee, ndaxte li mu ràññee daal mooy gis na ne délégation bay dem boole wuñu ci benn technicien, ay officiel rek ñoom ñoo si nekk, te loolu daal jaaxal na ko loolu. Dañu koy teewlu moom Amadou Mbagnick Mbaye.
Olympique, lu ma dégg mooy six, juróom benn athlète ñooy dem, amul entraîneur bu leen di gunge. Ay président de la fédération mooy dem, beneen vice président mooy dem, directeur technique mooy dem. Waaye man si sunu temps, soo doon dem Jeux olympiques, entraîneur, xale yi nañ fa toog 2 weer, 2 semaine. 2 semaines yooyu ñuy toog, du une semaine lañ ciy daw, mais avant dinañ entraîner. Suñ demee, ñoom seen entraîneur, xale yu dem yëpp seen entraîneur ñu ngi France, seen entraîneur nekku fi, donc kan moo leen di toppatoo?
Voilà, kooku di Amadou Mbagnick Mbaye. Moom nag seq ak nañ moom waxtaan bu gën a yaatu. Di ngeen ko seetaan ci Planète Sport ak Pape Abdoulaye Daer Baye Ngagne. Li moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Diaw Cheikh Tidiane, jërëjëf. Kon mbokk yi, mu yemu ak fi ñuy ndar kepp xibaar yi maraxile woon ak Télévision Futurs Médias. Ndeye Fatou Niang mooy présenté incha Allah xibaar yi 20h yi ci kàllaamay tubaab. Nes tuut lay doon, ñu leen di jox daje beneen yoon bu ci Yàlla àndee. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.